Dañoo am benn constat bu ñu def: tous les candidats yi nga xam ne ñoom ñoo dem sous la bannière de Yewwi, ñi leen wooteel laajuñu ci ñoom dara. Dafa mel ni dafa am un effet d'entraînement. Yenn observateurs yi jàpp nañu ne c'est Sonko moom moo créé effet d'entraînement boobu. Même la victoire à Dakar, la victoire à Ziguinchor, Kédougou ak ci localité yëpp yi nga xam ne l'opposition dafa gagné.
D'accord ma ci loolu, c'est totalement faux. Loolu c'est totalement faux. Wax ni victoire Dakar bi Sonko la.
Ñi ñu daaneel, xam nañ ne kenn daaneel leen ku dul Sonko. Parce que gars yi dañuy politique Gis nga bi Sonko ñëwee Parcelle, meeting fa, bi mu xëyee, Moussa Sy daa xëy dem ca rajo ba ne waa Bennoo yéen a ngi may seetaan.
ba xam yëpp xam nañ loolu. Dëgg la.
Parce que wóor na ko ne riir mi mu fi gis riirum defet la.
Waaw. Dégg waaw, riir na.
Man bind naa téere wax ci pétrole bi, ne moom def na ci pétrole bi loo xam ne bu dul woon magam mooy président de la République tey ma nga ndugg siin.
Aliou Sall. Ahmed Aïdara mi mu amal problème ñëw na ba buntu këram saaga ko, faywul.
Waaw, faale.
Sonko dugg Géejawaay indil ko riirum defet, mu xëy suba dem jënd temps d'antenne. Lat Diop kenn xamu ko ci tontu. Mais gis defetam moo tax mu xëy di tontu ji Sonko. Ndax dana woon sax man ba ma élection yi jàllee laa lay tontu, bu mu yàgg mënu koo xaar. Parce que ay politique lañ, xam nañ chiffre, xam nañ dajale mbooloo lu ci nekk. Sonko bu ñëwee riir mi muy àndal. Da ngay yaakaar ne ay malaakaa ko topp. Mais Aliou Sall, problème bi mu def mooy dem jënd temps d'antenne ba noppi àgg toog ca banc ba, waxut dara. Maanaam li mu wax du waxi tous. Parce que bu ne
Li ma jaaxal mooy ñu mel ni ay Khalifa Sall, nga xam ak loo leen mënti reprocher, quand même am na ay valeurs yu ñu gëm. Naka la ñu mën a àndee ak ku mel ni Ousmane Sonko? Man loolu ça m'inquiète.
Xanaa waxut ci politique. Politique, Ousmane Sonko di leader opposition. Dem élection am 15 %. Sa sonal sa mag bay bëgg a dee. Nga xam ne njiitum réew mi Sonko doo nga lay xool. Kooku ci politique bu Malick Gakou mi nga xam ne mësta nekk candidat, Khalifa Sall mi nga xam ne mënta nekk candidat, buñ topput ci Sonko lu ñu def? Loolu war naa jaaxal Aliou Sall. Kon day wane ne Aliou Sall xanaa waxut ci politique.
Déedéet.